Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ.
Xale bi xew ci jamono. Moustapha Gueye numéro 2. Trabajar Piñera, no trabajar, no dinero.
Malick, est-ce que xam nga ni dafa ñëw pour furi?
Ah.
Ndax kii
Ah.
dafa jël Laurent.
Laurent Ndiago Mbengue.
Ñëpp naan Moustapha Gueye fa lay retraité.
Waaw.
Mu daan Laurent. Bu ñëw ne ko la nga am ci booy boobu, man maa lay freiné, man maa lay yóbbu retraite. Moustapha Gueye numéro 2 toog ci plateau.
Waaw.
Ne ko mosoo tukki. Nga ne ko fan nga demoon?
Dubaï.
Déedéet, bi mu la nee mosoo tukki, nga ne ko foo dem?
Bàyyi nga.
Nga ne ko gaay.
Booy bàyyi sama dëkk.
Yàlla di dox di def di def ba nga jël avion dem.
Dem Dubaï.
De Ngaye à Dubaï.
Bi ngay dem Ngaye à Dubaï. Léegi Sénégal yi li ñu bëgg xam mooy laataa dara di xew mooy avion roplaan bi nga yéegoon di dem Dubaï lu mu tudd ba pare, avion bi nga duggoon lu mu tudd, compagnie bi lu mu tudd, yëkkati.
Avion bu gàtt bi rek.
Mooy ban loolu lu mu tudd?
Avion bi mbëkk neige rek.
Mooy bi bëgg.
Waaw, mooy bi mbëkk neige, xam nga.
Xam nga lu mu tudd?
Immigré.
Immigré, immigré, immigré lay yéegoon. Ah déedéet, immigré.
Immigré.
Moussa Ba, mais pour nuyoo.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay, di sant waa Tiwaawan Pël fu ma jógee, di nuyu àdduna, di nuyu waa Géejawaay ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waa Cité Nomara bi ñëpp, Tiwaawan Pël, ndax ñëpp a ngi préparé combat bi. Di nuyu tamit jeunesse bi, ndax parce que Bou Siteu, ñëpp xam nañ ni Bou Siteu guddi yi jeunesse bi rek lay topp, jeunesse bi tamit Bou Siteu rek la ñuy topp. Niveau bi kawe na. Waaw, niveau bi yéeg na, dem na Dubaï, avion bi di mbëkk nees yi, yeneen ak yeneen xew fa. Ku si mel ni loolu nag bu amee. Waaw, ah non, dawaluma oto. Fan yooyu ma dig oto, gisuma oto. Bu ma kenn, bu ma benn kilifa waxati bu ndaw lay may oto, damay toog si télé bi naan diw ne dina ma may oto, ñu tas sama yaakaar.
Mais oto bi oto bi ma la gis nag.
Ma kenn Ah.
Oto bi ma la gis nga yor ko nag.
Non, man awma oto, awma oto, te Aziz Ndiaye xam na ni sama niveau instant yi dépassé na ay moto. Loolu leer na Aziz Ndiaye bu baax, waaw.
Moustapha Gueye nuyool.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar Aboura, di ziar Eumeu Sène bi nga xam ne ñoo bokk baaw, di ziar Sakes, di ziar Momo, di ziar bëri fi toog yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne am di dafa rafet. Làmb culture la, lii mooy culturel. Ñun lii làmb culturel, xam nga làmb bu nekk amee culture bi, bu ñëwee sabar yi ñëw, dàkk yi ñëw, jigéen ñi ñëw di way, day nekk culturel. Kon làmb ñun dañ ko bëgg, moom lañu fooy ba tey nii. Waaye kii combat bi dafa toll foo xam ne dafa maa tiit.
Lu tax?
Ndax coow li moo bari.
Ci kan?
Ci man su ma tourné école yi booy bi Bou Siteu ngi nekk, Bou Siteu ngi nekk, xam nga ne kii su ma ko jàppee rek mu xam ne maa ko gën a gaaw.
Non, parce que Bou Siteu ngay bëre, jeunesse bi yow xam nga ni ba mbaaw fi nga dëkk sax amoo jàmm. Jeunesse bi koo daje, man maa ngi gis lépp.
Non, c'est que loolu ay xale lañ. Man ba may bëri ñoom fekk ma dama comme yaa xew, comme yaa xew, man maa yàlla suñu borom.
Waaw, noonu la demee, mais maanaam seen saal dañu war a bàyyi di ñiit làmb. Yow mbir mi waroon naa fekk nga civilé. Sàlloo ngi nii, yaa ko njëkk a bëre fuuf te sàlloo civilé na. Xam nga nga bëgg a nekk ci làmb di ñiit làmb, bàyyi di ñiit làmb.
Problème bi mooy
Drone bee daanu.
Problème bi ma la bëgg wax, xam nga ne keroog wax nga fi wax bàmmeel.
Waaw.
Man ma da ngay jënd bàmmeel, ma ne la
Fadel yaa mën a fent.
Dégg jënd nga bàmmeel.
Waaye kay lam ko moytu di yoo ko sax.
Non, yooyu du ko lijjanti, man xale laa. Man maa def 24 ans, xale bu ndaw laa. Man maa yow booy, man mënoo jël sama maay. Man instant yi booy damay làmb de. Instant yi affaire comédie yi fi jàlloon ni loolu jeex na de. Instant yi damay làmb.
Lambal.
Jeunesse bi dañ maa yónni yàqamti ma te du yow yaa may guddeel.
Mais Malick.
Yee.
Malick, Albourakh.
Albourakh.
Bu ñu amee combat tëggal ko.
Waaw.
Dafa am ñuy ànd ak Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ñoom Malick bëgguñu sax tudd seen tur ndax ñooñu ñu ne toog.
Ay ndaanaan lañ.
Ay ndaanaan lañ rek, même boo jëlee avance dañ naan la naar soo ko lii ndax jàppale Albourakh, ndax ñun lamb rek lañ am. Lamb lañ am, mais kii dina xam ne bàyyi naa ko bis bi mu jël bis bi, jël jeunesse bi, jël lépp, mu jël amateur yi. Man amateur yi laa mën a jël, xam nga su ma jëlee amateur yi, jeunesse bi am na ñoo xam ne sax nañu dugg, mais amateur yi moom dañ xam lamb, xam heure bi ñuy ñëw, xam heure bi ñuy toog, xam heure bi Waaw.
Mais Moustapha. Est-ce que xam nga ne xale bi caaxaanewul làmb?
Non, caaxaan ma ko, man combat bi du Combat bi du combat bu may comédie, du combat bu may fo.
Non, dama lay laaj.
Bu arbitre bi di sifflé di nga xam ne dinaa dal sa kaw, naa la dóor dóor yi métti, lu leer laa la wax.
Yow boo waxee loolu sa gars yi lay dee.
Dañ may ree.
Boo waxee
Waaw, ma yegg si. Comme seen bii di ma seetaan sax xam na ne arbitre bi bu poussé sama diggante, wallaahi ma teg la lu métti.
Eumeu Sène xam na ne Déedéet, moo def loolu.
Dama jaar kick boxing te mosoo jaar kick boxing te ñëpp gis nañ li ma xeex si
Bu yàgg
yee.
Dëgg la Malick.
Sama papa moo ko reporté, gis nga xeex yi ma fa xeex.
Dëgg la.
Yeah.
Malick, dama nekk sax baaw gara laay dama saal box kick boxing lépp def ko si saal, ndax boo yooyu fa nga war leen yàlla dàq bëri, yàlla ëpp niveau ci bëri, waaw.
Waaw, léegi Malick nattuka laal.
Décomptel.
Oh non non non, man gàttewu ma noonu xel.
Lamine, décomptel pour
5 pour Bou Siteu, 4 pour Bou Malick, 777 kilos. Ñetti set. Moustapha Gueye numéro 2. 5 pour Moustapha. Eh, may ko 5 pour Moustapha. 4 pour Moustapha. 3 yàqu na, yàqu na. Ye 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 ye. Moustapha Gueye 655 kilos.
Niveau dépassé na genre niveau yi.
777.
Sama niveau yéeg na.
655.
Niveau dépassé na yéen yenn compte yu ndaw yi.
655.
Loolu moo leen wane kii.
Niveau yi du benn.
Niveau yi du benn, ba pare kii day yéey guro ba léegi. Parce que man sama niveau dépassé na ay bëri koo xam day yéey guro.
Mais booy ah booy billaay booy mag mu si bëri moom.
Waaw. Niveau yi bokkul. Waaw, di woo suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye. Combat bi nag Abdou Aziz Ala Ndiaye man. Waaw. Xam nga boobu léegi woo ma pour ma signer Zador. Sama papa fan yii woo na ma, ma signer original bu dafa ma contrat 6 mois. Sama papa As Ndaw Ndukumaan borom original boo xam te ni si région yi fépp foo dem boisson baa ngi yëngal dëkk bi. Boisson niveau sama niveau yéeg na. Gaa yi sama papa As Ndukumaan rek lay topp. Waaw, di sant Go Faye, di ko woo ci combat bi, di ko wax ne combat bi nag soxla naa 10 blocs te parce que jeunesse bi ñëpp sama koñ la ñuy déparé.